Waaw bokk yi, kon noo ngi dellusiwaat ak yéen ci seen émission Firi Gént. Ko defee noo ngi ñëw ak yéen kon tey ci sunu juróomeelu tomb. Ko defee di leen jaajëfal ñi nga xam ne noo ngi ci topp yépp, ndax bëgg rek wàññi jaaxle nit ñi moo tax ñu di ci sonn. Kon mu wax ne koo xam ne danga gént gis ab néew mu dekki dox ba dugg ci ak kër, ki nga xam ne moom la dugg ci këram, néew bi wax ak moom mu tontu ko, moom mi gént gént gi bu fekkente ne dafa woppan, insha allahu dina jóg, ndax loolu jàmm la ak wér gi yaram ak jamono ju neex ju soppeeku jëm ci moom, ak jot say mébét yoo doon yóotu ak seegoo ci woon. Loolu la lay won ne insha allahu ya jafe woon lee nga teg sa loxo. Ba tey mu wax ne koo xam ne danga gént gis ab néew, néew bi nag ci say famille la bokk, waaye yow mi gént gis ko, néew baa ngi xuloog yow miy dundu. Loolu saa boo ko gisee, bu fekkente ne da nga am koo xam ne daf la abandonné woon, moo xam xarit la wala dëkkandoo wala lu mën a doon, bu fekkee amoon na ci kenn koo xam ne daf la abandonné woon, incha allahu sa gént ki moo lay won ne kooko dina dellusiwaat ànd ak ay yow ne la baal ma àq, réeroo ga jeex ci seen diggante. Loolu lay tekk. Mu ne koo xam ne nag danga gént gis ab néew di jiite julli mbooloo moo xam ne dañuy dund, loolu li muy tekki mooy mbooloo moomee nga gis ñuy dund dañoo gàttañlu ci farata yi Yàlla su boroom farataal ci ñoom, lu mel ni julleek woor ak jàng Alxuraan ak dox ak bokk ak yooyu noonu, dañ caa gàttañlu carrément, xeruñu ca. Moom nag mu ñëw dina woon aw yoon. Loolu mooy gént gi. Koo xam ne danga gént di gunge ab néew ñi di ko suuli, waaye yaa ngi gis ne néew bi daal ay mbiram yitteel na la, yaa ngi gëstu ay jeexitalam, maanaam fu mu dugg ak fu mu génn ak yooyu. Bu boobaa day fekk yow mi gént gént gi, néew bi daal dafa doonoon sa idole, ngay roy ci moom say jëf, di ci seetantal, di ci xalaat waxtu wu ne ci loo xamante ne bii nag moo xam boroomu defar la woon wala du muy boroomu yàq, waaye lu mën a xew daal, yow mi gént gént gii, gént di gunge ab néew mu demee nii nii, bu boobaa néew boobu yow sa idole la. Barakallah. Mu ne koo xam ne danga gént gis ab néew, néew bi di la jàmbat ne la man ka sama bopp day metti, xamal na néew boobu yi ñu ngi koy audité di ko laaj ci gàttañ lu gum gàttañ lu woon ci wàllu waaye juram ak yawaran ci moom dëgg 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 joxu ko ko woon, dese naa am yitte lool lenn ci waay juram daal wu jigéen wala muy ak kilifaam daal, am na àq ju dox seen diggante, loolu lañ koy laaj. Mu ne koo xam ne nag danga gént ab néew aji faatu di la jàmbat ne la man sama loos bi mooy metti, bu boobaa moom mi nga gis mu faatu ñu ngi koy audité di ko laaj ci lim sànq alalam, ci fan la ko dugal, ak it am na ak àq joo xam ne ameel na ko soxnaam, muy alal ju desoon ca wàllu can ga. Waaw, loolu dañ ci bàyyi xel bu baax. Acca, mu ne koo xam ne danga gént gis ab néew, maanaam muy jàmbat loxo buy metti, na nga xam ne moom néew boobu ñu ngi koy audité di ko laaj lu jëm ci am mbokkam wala rakkam ku ko jege lool daal, wala am na kum Am lu mbokkan ak moom, lu mel ni ab benn entreprise, ay yëf yuñ séqan. Bu boobaa kii nga gént muy jàmbat ab loxo, yu mel ni lañ koy laaj. Bu boobaa it dina bokk ca yañ koy laaj ba tax nga gise ko noonu, ngiñ lum giñan, ngiñ lu mag loo xam ne lam giñan ay fen la, du dëgg. Loolu la ñu taxawoo néew boobu.